Xam nga Ameth Touré, xam nga bon dafa nekkoon ci man, Yàlla def mu def soog gaañu fan yii, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana.
Amiin.
Waaw, di woo waa parcelle bi yëpp, xam nga di woo Jékki PDG Subatel, maa ngi koy woo.
Waaw, Jékki.
Am papa Koroko. Di woo Mbay Difoncé.
Waaw.
Ma nekkee Difoncé moo ma yar, kooku sama waay la, maa ngi koy woo Mbay Difoncé. Maa ngi koy woo bu baax.
Yow ñaata combat nga bëre?
Bëri naa 6 combats, benn défaite.
Benn défaite. Boy Fandène.
Man maa ngi 6 combats, benn défaite. Usine bu nangal ma moo ma daan.
Ku nekk benn défaite, 6 combats.
Waaw, boo ma ko jàppee dina am défaite, dina dolliwaat beneen. Incha Allah.
Man muy bëree benn bëre du ma daan.
Kii benn bëre lay bëre.
Dama ko daax a bëre.
Yaa.
Ginnaaw nga ci biir géew bi rek dama lay yor ban la nit jàpp la damm.
Benn bëre rek la mën ba mu nee si làmb ba tey.
Mooy lan?
Takk.
Takk.
Waaw, incha Allah, xaaral lool.
Yeggale.
Xaaral lool. Waaw, liiral ma lii Modou.
Fallou Kalando nee na mi ngi woo waa ASC Dental bu passé la. Nee na mi ngi woo Awa Ñaa, présidente ASC Dental, mi ngi woo Ousmane Ñeex communication, mi ngi woo Mansour Ba président Jàmbaar ak waa Jàmbaar yëpp, mi ngi woo Demba Xarañ Lo ak waa Tiwaawan yëpp, Modou Lo le roi des arènes ak Papa Sow.
Di woo Omar Bambara borom Fass Mbao. Waaw, maa ngi koy woo bu baax mu jàpp ci bis bi ak sama gars yi nekk Fass Mbao bi yëpp. Maa ngi leen di woo, di woo Baba Ñaar sama mag. Waaw, mu ñëw teew incha Allah, ma jàpp ki yëlëb ko mu dem ñibbi.
Modou, maa ngi woo waa Fandène yëpp ñu ñëw jàpp si combat bi, di woo village yi ne Fandène yëpp. GIE yi nekk Fandène maa ngi leen di woo, dama bëgg ngeen jàpp si combat bi, jàpp si bee yi, jàpp si kaar yi. Di woo waa Wakam, monsieur le maire maa ngi lay woo Abdou Aziz, di woo Moussa Ndiaye, di woo ñu autorités yi nekk Wakam yëpp, jaraaf Youssou Ndoye, di woo Assane Mbengue directeur général Dakar Dem Dikk, di woo agent Dakar Dem Dikk yëpp, conducteurs yi, receveurs yi, régulateurs yi, contrôleurs yi, maa ngi woo ñëpp ngeen ñëw jàpp si combat bi. Kii du fee du problème, dama koy gérer. Maa ngi woo booy yi may jàppale, ku si mel ni Mor Thioro, Mass Moundiaye, Mamor Diop, di sant yaa si El Hadj Koli, di woo Victor, gars yi may jàppale yëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si combat bi incha Allah. Kii du problème.
Sama turandoo Ale Tmax bu baax la. Ba mu méttee moom rek laa gis.
Ale ko ku baax.
moo ñëw taxaw. Waaw,
bu parcelle.
Maa ngi woo Maa ngi woo Libaas.
ku baax.
Waaw, moom laa àndal fii Libaas.
Jaajëf. Jaajëf.
Maa ngi koy woo bu baax a baax.
Kontaan ci yéen. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñaari champion yaa ngi noonu mbokk yi. Bu wuy wuy loolu, wuy loolu, wuy ay waay ay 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 waay ay waay ay waay. Loolu de am na solo. Kii Dame Sène ak Bulldozer, xaa yéen a bokk sëriñ bi leen jox affaire boobu ngeen di jox suñu géwél yi. Sëriñ yi leen di jox gàllaaj yi pour ngeen jox ko géwél yi, dañ leen di waxaale ngeen joxaale géwél yi 10 000, géwél bu ne 10 000, ku soos nga jox ko 10 000. Waaye di yóbbu suñu gale ñi nii rek ñu jox leen ko ngeen tàccu leen ma géwél, tàccu leen ma waay. Ñun géwél yi sonn nañ waay. Xam nga ban combat mooy stop? Caatu Montagne xale Fass bi moom ak Mame Balla, mbokk yi ñoom ñaar la ñuy dugal. Acca bismillah. Waaw waaw. Waaw waaw. Tonkaare Pape Thiam kaare naa pis pis kaare naa. Ah, wala ñu dóor as boog. Ah, tante déggal loolu, dem nañ géwél. Man xale séeréer yi. Boy Montagne ngi nii taxaw mbokk yi, Mame Balla ngi nii taxaw, combat bu am solo. Ñaari espoir.
Ñaari ndaanaan yoo xamante ne ni làmb yaakaar na leen. Jàmbaar Production moo leen woote. Bisu le 13 la woote combat bi mu war a am ci arène nationale. Bi ngay mujjee arène nationale, loo fa génnee?
Dama ñaax, dama muñ.
Bi nga fay mujj, loo fa génnee?
Ba ma fay mujj, ndam bu seddu bi laa fa jëlee.
Kii gaynde gu mer la, gaynde gu mer la de.
Waaw, bii sëriñ nee na nee ko bii bu soxla bi la, gars yi dañoo soxla.
Ah.
Modou, dama naan auzu billah, bismillah, ina wala yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Ba bàyyi ma teel.
Modou, dama jégalu sama waa kon, di leen nuyu bu baax a baax waa montagne. Yaa ngi dégg? Di leen jox seen wàccuwaay, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, di leen jégalu bu baax a baax. Di wax ne gars yi, sama mafia bi, képp koo xam ne yégalu ma sama làmb rek.
Waaw.
Maa lay jégaluwaat bu baax a baax a baax.
Waaw, mbokk yi, Franc mi ngi noonu di yegg si. Émile François Gomis, xale parcelle baa ngi noonu. Mbokk yi, moom la Jàmbaar Production woo tëgg digganteem ak Eumeu Sène le 13 wala le 3 août ci arène nationale. Mbokk yi, xale baa ngi noonu, le futur des Parcelles Assainies ngi, xale baa ngi, jàmbaar jaa ngi. Ñi mu daan ci arène bi bari na. Moo fa daan Tyson 2 ci biir arène bi, moo fa daan Soox doomu Pikine bi ci biir arène bi. Xale baa ngi nii, mbokk yi, doomu parcelle bi ànd ak Assisé. Ndeysaan, yaaram Gueye ngi ci biir ñiy boot Modou Xarañ Lo, roi des arènes, ñoo ko boot indi. Ndeysaan, mi ngi wax ak les forces de défense et de sécurité sur la 2STV. Ngeen ñuy suivre, ñuy bégalanteeg yéen mbokk yi saa su ne. Fatima Sila la Lion, kooku gaynde la, doomu Sénégal la, di teewal dëkk bi fu ne ci àddina, ànd ak 2STV. Jàmbaar jaa ngi tey moo teewal Ora. Fii rek lay xewee ci la 2STV. Dóor ah ah ah. Waaw, merci Momo. Aha. Waaw, Momo Ngom a ngi noonu, mbokk yi, Baabu Ngomay baayam.
Modou.
Nga ni waaw, kaay ni jege sa waaw.
Bon, damay jégalu ñi nga xam ne yégalu ma leen sama bis. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax, xam ne bis bi moo jàmp. Képp ku ko yëgul rek, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Modou, lamb ji kii amul lu may wax ak moom, man damay woote ñu may jàppale. Xam nga Kii man dafa am lu ma perte maa ngay dénk.
lu tax amoo la wax ak moom? Waaw.
Lamb ji laaju si wax. Waaw, lamb ji ñëw wane preuve moo fi des.
Kii adversaire kii daa doy waar de.
Jàmbaara moo nañu jël ko. Dafa am lu ma si lamb moo nañu jël ko.
Nee na tey ñëwul pour wax.
Waaw, ñëwul pour wax, ñun ñëwuñu pour wax, dañuy ñëw pour xama rek bëggee suñuy supporter, am di jàmm yi, ambiance, dem ñibbi. Parce que fii buñ suñu woowee tam ñu ne ñëwuñu pour wax loolu.
Combat bi nu muy demee, nu muy demee, day am xeex wala?
Moom ñëw na fii ne ma non, di nga xeex, di nga bëre, ma ne ko neex ngaa lijjanti.
Neex na lijjanti.
Jëlal sa temps rek, bul yàkkamti.
Moo.
Ah.
Bon, damay ma wax ak ñu
Non, balaa ngay wax ak ñooñu, wax la kii nee na saaga yaa xam te xeex la.
Saa yow del kebatu rek, yow doo dossier. Bu ma la téye ba bàyyi la, dinaa la sëla moo leen du ma sa morom, barki Alaaji Fàllu, maa la mën, maa la aller retour.
Jëri ngoone.
Waaw.
Daa am ku war a woo téléphone, ma wuyu, mun ma wàññi sa woote bu bëri bi. Te moom mi ngi nekk WhatsApp di vocal. Kon xamee.